Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokki Sénégal, mbokki biir réew mi ak bitim réew, xéewal a ngi nii gu feeñ ci biir dëkk bu sell bii di Touba. Waaye fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, ngeen mën cee jariñu. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon am ay jafe-jafe seen biir néegu sëy, muy ñàkk kàttan wala lépp lu ci aju, garab gi indi la ci ay saafara. Ñu ko xam dëgg nag ñoo ko tuddee abadan, ndax garab la goo xam ne nii ndoxum kese lay doon, ñu jàng ay baat ëf ko ci, nga jëfandikoo ko, tàqalikoo ak jafe-jafe ñàkkum kàttan ba abadan. Ba tax na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, waxtu wi may def waxtaan wi de ak taxaw seetlu bi, 4 heures tegal na 13 minutes. Dama toog rek di xalaat àdduna daal ak ni muy wëlbatikoo, ak àdduna bu la fi Yàlla maye ay fan yu néew, da nga fi jàng dars boo xam ne mënoo koo jàng ci ay téere, da nga fi amee xam-xam boo xamante ni fekke rek moo tax nga am ko ci. Te àdduna ay fan la rek, lu la romb rek romb na la. Ma gis diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall mi, ma jàng ci bu baax xam-xam boo xamante ni daanaka xawma ko mën a jàng ci téere sax. Ndax Ousmane Sonko, booy jàng fi mu jaar ak Macky Sall, sa yaram day daw. Gis nga nguur, saa boo ko yoree, li lay jàppale ci nguur mooy ñiy nekk ci sa wet. Ñooñ nu mel ci ak mbaax rek, sa nguur dana ko réussir. Waaye nun mel ci ak ñàkk solo ak ñàkk baax, danga ko esege noonu. Te jàpp naa ne baat yi may bëgg a wax, ay kilifa yu bari wax nan ko. Ku ci mel ni sëñ Mbay Si mas na wax benn gàmm wala benn ndaje bu président Macky Sall toog, mu ne ko président ku baax la, mais ñi koy jàppale baaxunu. Loolu jàpp naa ne rakkam jii di Aliou Sall wax na ko ba tey, wax na ko Moustapha Diakhaté dal ci kawam. Am na ku nekk ci PDS doon na ko baamtu lu bari, ku ñuy wax Basiiru nan la, Basiiru la tudd daal, ci parti Ablaye Wade boobu la bokk. Pam Ngañ invité na ko mu wax ko. Xoolal tey lu mel ni tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu gën a réussir ci yonent yi, lu ko waral ay saxaaba yu baax yu nekk ci wetam, yoo xam ne ñu dëggu lan, dëggu ci seen biir, dëggu ci seen biti. Jël ci ku mel ni Seydina Abubakar, jël ci ku mel ni Seydina Omar, jël ci ku mel ni Seydina Aliou, Seydina Ousmane, ay Abdurahman Ibnu Awf, ay ñu baax ñi ko waroon. Xoolal ñu baax ñi ko waroon, Muas ibnu Jabal di ko jàppale guddi ak bëccëg. Xool ko soxna su baax sim amoon, ku mel ni soxna Xadija, ku mel ni soxna Aysa, ku mel ni soxna Sawda, ku mel ni Ummu Ayman, ay nit ñu baax ñoo xamante ni ñoo ko jàppale. Xoolal bi mu meree saxaaba yi ne leen digal leen ñu watu, ñu ne duñ watu. Mu digalaat leen ko ne leen watu leen, ñu ne duñ watu. Mu ne saxaaba yi alku nan, ndax ab yonante di leen digal ba noppi. Seen soxnaam ne ko Muhammad, ñi ñu la bëgg lan, danoo jaaxle rek, yow watul, boo watoo dinañ watu. Yonante bi dem watu, ñoom ñu watu. Xoola tey ku baax kooku tey li mu réussir, yonante bi li mu réussir, li tubaab yi di wax xawma number one, mooy première personnalité ci àdduna bépp ak kii lu ko waral ñu baax ñi ko jege woon. Xoolal tey Président Macky Sall bi muy ñàkkee 2021 ci lay waroon a yëg ne nguur gi mi ngi dem, mi ngi jóge ci loxoom te mi ngi jëm ci loxo yoo xam bëggul mu jëm fa, te loxo yooyu ci la gën a jege. Xoolal li fi jaar ci président Macky Sall ci liñ ko wax ngir mu wut jàmm, néeg ba ci fin mandaam ay fan des ci, ay waxtu des ci, ay minute des ci, mu ne dafa bëgg jàmm. Xoolal tey bi ñu koy wax ne ko Macky Sall jàmm moo gën troisième mandat bi ko ñoom kii di wax Aliou Tine, mu dem ci Assane Gueye di wax ne xam nga ñi bëggunu jàmm, di wax jàmm gën troisième mandat. Élection 2019 bi ñu bëgg a def te mu amoon interview boobu moo jëloon journaliste yi, Cheikh Yérim Seck ne ko président Macky Sall coow li bari na lool ci élection yi di ñëw, ndax mënoo woon a jël ku neutre mu organiser élection yi? Mu ne ko duma ko def, duma ko def, duma ko def. Xoolal président Macky Sall bi mu dikkee ci 2021, xale yi génn, mu génn wax leen ne leen dégg naa seen message, dinaa def nangam. Ñi nekk ci wetam ne ko président, ñii doon génn du Ousmane Sonko ñoo tax ñu génn, couvre-feu bi amoon ak mbas mi moo tax. Mu ne président Macky Sall génn ne li fi amoon du fi amaat, du fi amaat. Waaw, loolu li fi amoon moom dara du fi amaat. Ñu dikkaat 2023, lu gën a pire loolu amaat. Ñuy jàpp ay nit, jàpp ci lu mat ay junni junni ak nangam. Xoolal bi muy bàyyi di wax ne du def troisième mandat, façon bi président Macky Sall doon communiquer, dafa dikk ne dinaa bàyyi ngir jàmm am, réew mi am dal, duma def troisième mandat, mais nag na ngeen xam ne dinaa contrôler Sénégal ba keroog ma ko fiy jóge, lépp lu siis siis dogal dinaa ko appliquer. Siis siis bi dem Casamance ne Ousmane Sonko nan ko delloo ci fiiseem, ñu ne déedéet, dañuy defaat recours. Ñu dikk beneen siis waxaat, ñu ne dinañ kii. Ñu jël yi fi Adji Sarr guddi bëccëg, bu ne Adji Sarr dañ koy àttee ak Ousmane Sonko, liy dee ci ay nit, li ñuy yàq, li ñuy baare ci situation, dañuy mujj na essence duñ ko jaay, ku bëgg a manifester ñu ne du ko def, taxaw nit ñi, ñenn ñi di doxi seeni soxla, ñenn ñi kii ñu jàpp leen ci yàq ci alal ju bare bare bare. Mu jóge ci troisième mandat boobu daal di songu yëfu Mame Mbaye Niang ne àtte ko, ñu ne verdict bi jox na Mame Mbaye dëgg. Ñu demaat ñu ne dañ koy àtte waat, àtte bu gaaw boo xamante ni sëñ bi Sénégal yépp dañoo mujj jaaxle. Ñu ne déedéet, président ne il faut mu appliquer li mu bëgg a doxal. Ñu dem ba jamono ju mujj ji élection am, ñu jàpp ko le 25 février. Président Macky Sall ne dem ba ne suba la élection yi wala 10 heures de temps ci des, mu ne fomm na élection yi, ay nit faatu ci. Ñu ne lan moo tax mu génn ne am na siis yu nu tuumaal, am na ñu nu tuumaal yoo xam ne ay coow la, kon il faut ñu fomm élection yi. Ñu fomm élection yi, ay nit faatu ci, coow li gën a bari. Tey mi ngi nii ñu demaat ba jamono mu jàppaat élection yi, jàppaat élection yi. Bi mu laata jàppaat élection yi mu ne pour jàmm am, réew mi nekk ci dal, damay def amnistie boo xamante ni damay jéggal li fi xewoon 2021 ba teel, 86 nit ñàkk ci bakkan, ay nit seeni loxo dagg ci, seeni bët dem ci, ñenn ñi doon ci ay way laago, seeni alal ñàkk ci, ñenn ñi doon ci ay jirim, ñenn ñi ñàkk ci jëkkër, ñenn ñi ñàkk ci baay, ñenn ñi ñàkk ci ay doom, ñenn ñi ñàkk ci ay jarbaat yoo xam ne kenn xamul. Nga ne da ngay xëy amnistie, tas parti bi ñuy wax Pastef, ne tas na parti bi. Ñu wax nga jàpp ki nga xam ne mooy chef parti bi, Ousmane Sonko, ñu tëj ko ci kaso bi. Ñu waxat ñu jàpp Bassirou Diomaye sax lañ njëkk a jàpp. Ñii ci waa Pastef ñu takkal leen ay bracelet, Ñii ñu topp leen kii. Bis bu nekk nga gis kaa boo xamante ni dafa bàyyi ko ci Pastef. Dañuy dox doxu nemmeeku tuur, ñu ne leen du fi am. Fu nekk, fu nekk réew mi di yëngu guddi ak bëccëg. Ñëpp di artu boroom xel yi ak boroom xalaat yu rafet yi ak boroom xam-xam yi ak boroom basiire yi ne lii di ñëw du indi jàmm. Ay waay, njiitu réew mi, yow mi doo yor doole, yow mi sénégalais yi faloon, te nga wut jàmm rek ngir nga noppal, bàyyi yërëpp mu sedd. Gaa yi naa ko déedéet, sañ nga ko, man nga ko, boo ko defee dara du la ci fekk. Fekk na wallaay sañu ko woon, mënu ko, bi mu ko defee dara fekk na ko ci. Ndax lii xew lépp ci responsabilité. Ku toog ba ci yàgg nga toogal sa bopp, benn sénégalais taxawut yëkkal boppam loxoom ne dañoo bëgg ñu def amnistie. Mel moom rek moo taxawal boppam, moom njiitu réew mi min joxoon responsabilité, joxoon ko lépp, moo taxaw ne dafa bëgg ñu fàtte li fi xewoon. Ñu fàtte ko ci bët yi, wala ñu fàtte ko ci xol yi, wala ñu fàtte ko ci xel yi. Te yépp ñu waxoon ko ko. Gis nga mbir booy dox, booy wut ay nit, booy wut nguur, wutal ay àndandoo. Benn nit rek mënta doxal nguur. Tey nguur gaa ngi nii di jóge ci ay loxoom di jeex, di jeex, di dem. Nguur gaa ngi nii di jublu ay loxo yoo xam ne mi ngi ko wut li, te balaa dëgmal, balaa bàyyi, dina tàbbi ci loxo yi, dina tàbbi, jóge ci loxoom, tàbbi ci yeneen. Balaa nguur àdduna jeex, balaa yëf yi jeex, nguur gi dina jóge ci loxoom dem ci yeneen loxo. Waaye li nga amoon ba noppi ñàkk ko ak ki koy su bëgg a am si, kan moo gën a dal xel? Dëgg-dëgg ak président Macky Sall lim fi liggéey lépp ci ay autoroute, ay hôpital, ay stade, ay fa terre, ay yépp, sëñ bi teere mu xëy xëy lépp rek mel ni lu nasax lii. Dëgg-dëgg kuy wutati, moo tax boroom xam-xam yi di wax ne la sooy wut soxna, yow wutal goro, ndax lépp ci lay baaxe. Ndax goro bi lu mu dof dof moo la gën a xam doomam ji mu lay jaay, lan mooy ay jikkoom, lan mooy ay fooram, lan mooy feeblam. Ñu dikkati tey, ñu ngi nii di dem. Ndax siis yi ñu waxoon ne dañ leen a setal ak dafa bëgg mu leer, ndax siis yooyu leer na? Tontu li mooy déedéet. Ndax premier ministre am bii ñu tuddoon ci wàllu ger gi, ndax dañ koo setal ba noppi ñu soog na dañuy jàppaat élection? Mooy déedéet. Mooy gis nga lu dul diine ci xel rek la tege, te xel mi ci gën a baax mooy xel mi rafet ba noppi jege diine. Ndax Seydina Abubakar dafa waxoon ne inna diinana mabniyun ala naqli ala munasabatil aqli. Gis nga diine moo amut xel. Danga naa Yàlla nee na, yonente bi nee na, dëgg la, xel baax na ci de, waaye amut. Boroom xam-xam yi leen wax, xanaa loolu lu yomba weddi la ci xel. Dana wax ay sang dàll yooyu ñuy sol di ko julliwaale. Dana wax ne booy jàpp, maanaam ci kaw gi rek ngay masaa, waaye suuf gi doo ko masaa. Xanaa suuf gi kay ci ngay joggi muy taq di tilim di def lépp, xanaa foofu nga war a masaa? Déedéet, dana la masaal kaw gi rek. Xanaa bu doon xela kon xel dañuy wax ne foofu liggéey na fi. Ñu jógeeti foofu, ñu ne Ousmane Sonko dañ koy dàq, ñu dàq ko, raje ko. Ñu jëkki-jëkki Ousmane Sonko ñu ne dàq nañ ko ci palaasam. Ousmane Sonko li ci gën a yéem, bi ñu ko nettalee yaayam, yaayam dane ah Ousmane Sonko man ñetti yoon rajo, ñaari yoon rajo nan ma ko. 83 lan ma njëkk a raje, te booba Ousmane Sonko mën a gut a def dara. Ousmane nettali nee na papaam bu yaayam masaana soldom mooy jël xaalis bi ne ko am, demal jënd rewe li nga xam ne moom la ñuy dunde, ndax man ci sama bopp duma ko jënd, ñu naa maa joxe nangam. Mu amaat beneen yoon ñu raje ko, Ousmane Sonko ñu raje ko 83. Ousmane Sonko ñu raje ko, bi ñu ko raje yaayam ne alhamdulilah. Ñu jëkki-jëkki Bamba, avocat Bamba kii bi moo wax ne Ousmane Sonko bi ñu ko rajee maa ko woone ko Ousmane, ndax yor nga xaalis, dañ la rajo de, ndax yor nga xaalis? Mu ne 80 000 laa yor. 80 000, 83, daanaka 8 bi day ñëwaat. Ñu nekkaat ci le 8 mars, Ousmane di bëgg a mars, di bëgg a génn di def campagne am. Moo tax gis nga nit ki lu mu metti metti Ousmane Sonko góor la de, góor dëgg la. Fii mu jaar, wallaahi asim, ku seetaanaat image yi ni toj pare-brise Ousmane yënguwul laa la wax, reful yëngu defu ko. Lu toll noonu ciy takk der di toj sa baara sa oto, ñu dikk sa kër ñu bare kaase ko 55 jours. Sëñ bi Ousmane Sonko, wallaahi asim, bu baalee gor la, bu fayoo gor la, bu baalee gor la, bu fayee gor la. Ndax lii dafa metti ba nga xam ne boo doon toppkaay yi ak mettit yi, da ngay wax ne lii kenn ku ñu ko yan amut. Pastef ñu tas ko, biñ ko tasee dafa mel ni fi ñu toll parti bi mën naa ñëwaat sax, ñi ko tasoon ñëw wala di waat ko ne Pastef mi ngi doxaat. Te benn waaye rek moo xëy génn rek ne tas nañ Pastef, muy kan? Antoine Diome. Antoine Diome dugg na ci histoire Ousmane Sonko de, kenn dootu tuddati Ousmane Sonko te tuddoo Antoine Diome. Antoine, sa histoire dugg na ci Ousmane Sonko. Xaw ma dañ lay wax joko njal, xaw ma dañ lay wax jërëjëf, xaw ma dañ lay wax sa regret, xaw ma doon ko noonu koy waxee, waaye am na baat bu nu war a wax. Ousmane Sonko, président Macky Sall, Idrissa Seck bi mu tuddee réew mi ne réew mi lay tudde partem, Macky Sall génn ne fii ne réew mi du tur, Abdoulaye Wade ne réew mi du tur. Président Macky Sall bi mu jotee nguur gi, man jàpp naa li mu njëkk a def décret wala li mu njëkk a bind bokk na ci ne réew mi am na wala bal na léegi dañ koy tuddee Ousmane. Idriss Seck mën naa tuddee réew mi partem. Waa tey Jomaay mu génn di xale bu ndaw boo xamante ni jàppoon na ne sax moom ci àddunaam impôt domaine ci lay dee, ci lay retraité. Ousmane Sonko jàppoon loolu. Tey Jomaay moomu jàpp nañ ne li xalaat yi gën a nangu ak xel yi di ko xalaat, mën na noo jàpp ne lu toll ci 15 fan wala 20 fan mën na fee dégg ñu ne dégg monsieur le président. Ousmane Sonko mu jóg dugg ci oto di campagne, mbooloo mépp génn, mu génn ndeysaan ak taar beeg njoolaay bi kaar, tàllal loxoom ni nii, wëlbatiku góosam, tàllal loxoom. Ah, loolu mën na dàq xiifu koor sax. Nit mën na koo séen ba du yëg ne daa woor. Mbégte mi wanaasu mën naa fàtte koor ci xolam, mën naa bañ a yëg ne dana woor. Moo tax àdduna daal weeru koor la wu sowagul, jant sowagul, lu nekk xaj na ci. Te weeru koor wii di ñëw, président Macky Sall du ko fàtte, te dina xam ne dëgg-dëgg koor gi góoma ne dina ci tale joxe suukaru koor yim daan def, soxnaam di ko def, ay ministre am di ko def, ñuy yaataay yimbe ñoo joxe fi suukaru koor. Yaakaar naa duñ ko tal. Weeru koor wii jàpp naa ne président Macky Sall góoma ne Sénégal lay korité. Ah, mën naa am de, waaye yaakaaruma ko de, yaakaaruma ne Sénégal lay korité. Mën na fee ume, waaye gëwma mu korité fi. Moo tax mbokk yi, ñun ñëpp nañ wëndeel suñu xel, xam ne àdduna nag ñaara fi am: xeex ngir am lu baax, waaye xeex ngir def lu bon amul njariñ. Xeex ngir iñaane jàmbur ak xeex jàmbur, loolu amul. Macky Sall bu amoon Bachir dëgg-dëgg 2021 lay xam ne nguur gi mi ngi jóge ci loxoom. Nguur nag suy ñëw du tàggoo, waaye dana am ay acte yu mu def ne mi ngi ñëw. Ablaye Wade ba muy toog di wax Macky Sall tase na ma ak moom, mu yor ay oto yu ndaw, ay nit bennati nit kii ko. Yaakaar naa ne dëgg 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 Macky Sall moo jàngal boppam, xaw ma fu mu jànge Firawna ak Moussa. Ay histoire bopp moom jàpp naa ne histoire buñ ko tuddewut Moussa Firawna it dinañ ko tuddee Songo Macky, Songo Macky, Songo Macky. Ñu ngi taxaw fii daal ak loo xam ne kenn yéenewu ko woon président Macky Sall, kenn yéenewu ko woon. Da ngay toog di xalaat, ngay xalaat ba ci yàgg nga xalaat Imam Ndaw.
Xoolu nit ku am maana kooku, ku am valeur kooku, ku am diine kooku, ku am ngor kooku, ku mën a muñ kooku, ku bari woon sago. Yal na ko Yàlla jéggal te tàbbal ko àjjana firdawsi. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, boole nu ci mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.